يا مذل يا من يؤمن أنت مجيري هنا يا مؤمن، فأبدا كن مؤمني يا ذا الجلال من كل سوء وعذاب وضلال. يا من على زوجة.
Waaw, ñu ngi taxaw ak suñu baay El Hadj Mbaye Pekh. Ñu ginnaaw bi ñu la ziaree si télévision bi nga xam ne mooy télé Dialibatoul International, tey jii yemook màggalu Cheikh Abdou Lahad, ñu tese fii nga xam ne mooy këram gi nga xam ne moo nekk si jumaa ji, nga ñëw ziar si Serigne Sidi Mbacke mi nga xam ne moo toog xalifaam. Loo ñu mën a wax si jëmm jooju ñu màggal tey muy Cheikh Abdou Lahad?
Mooy Serigne Touba. Bis bii kere bi mu ganee jamono la Serigne Touba wax li waral màggal gi tey. Gan gi ñëw am naa ci moom yaakaar. Fa la fekk sëñ Baara magam moom sëñ Touba mu wóof, moo tax sëñ Baara jëkk ko tuddee doom. Li Serigne Touba wax ci Cheikh Abdou Lahad moo tax Cheikh Mamadou Lamine Baara jëkk ko tuddee doom. Taxawu ko, jàppale ko. Waaye nag lu mitti dalul Cheikh Abdou Lahad. Maa seeg nit ñi raw leen dem ñu gën la doom. Ku Cheikh Abdou Lahad gënoon sëñ ci déere gën. Cheikh Abdou Lahad dafa liggéeyal kër Serigne Touba, kër goog bu fi jógee doomam du fa fanaan, ku mu bokkal bàyyee fay fanaan, bàyyi këram lépp rap ngir ba ëllëg ba àddina tukki ku doon xalifab sëñ Bamba sa kër wufu jumaa ji. Nit mënoon naa doon xalifab sëñ Touba te sa kër sori jumaa ji. Mu bàyyi këram nii, xoolal li ko sëñ ci di beesale. Li baax di baax baax dem bàyyi ku baax moo gën. Boo fi bàyyee ku baax loo fi bàyyi du ràpp du raaf du réer. Cheikh Abdou Lahad dem na waaye dafay bàyyi ku baax.
يا عدل يا مذل يا من يؤمن أنت مجيري هنا يا مؤمن، فأبدا كن مؤمني يا ذا الجلال من كل سوء وعذاب وضلال. يا من على زوجة.